Loolu mooy day matt ëf. Ngeen di ubbi seen data nday yi naan fii la xareeg nag yi jaar. Li Maam Ndiaye Savon defaral maman Vulgaire, seen sarab nday yi da ngeen ko defaral yéen. Damay laajte rek, Maam Ndiaye Savon li mu defaral maman Vulgaire, seen xuuru papa yi da ngeen ko defaral maman Vulgaire. Yéen lu ngeen defaral maman Vulgaire lu dul partager ak tapoter? Loolu dafa yor nit. Maam Ndiaye Savon lekkal maman ndeem sombi, lekkal ko ruy, lekkal ko ndeem fonde. Ngeen ubbi seen data ndey, ñu yaral leen seen xar bi ba mu màgg, ngeen ñàpp ndeem ñëw naan yéenay sang xar bi, bu kenn jege xar bi. Ana ñiy jox xar bi biberon depuis xar bi nekkee mbote ba léegi? Yéen da ngeen ëpp daraja si maman Vulgaire ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye bu ko neexoon day dem ba kër ña maman Vulgaire, poñe ndeem, xëcc ndeem, dugal ko ndeem ci maalu oto, yóbbu takk fu mu neex ndeem. Daf ko ogg, daf ko jox jarga, daf ko jox ndox, daf ko sang. Yéen sarab ndeem defaru leen ko maman Vulgaire, data ndeem defaru leen ko. Maman Vulgaire bu mënoon wax day taal live am ne katt leen ndeem li ma maman Maam Ndiaye defaral, xaaj bi defarul leen ma ko. Ba ma ëmbee sonn ndeem, aw ma sax ku ma jëndal ordonnance, moom laa doon gis, moom laa doon gis mu may jëndal ordonnance. Ngeen di ñàpp ndeem naan man ngeen naan da ngeen di defanteel. Man damaa lijjanti seen job bu ndey. Bu ñu wax nga naan ay tiim laalaake laalaake data ndeem, bu ma noon laalaake ndeem du yore ndeem immeuble. Nee naa leen bu ma si duggee ngeen xam lépp dëgg la. Duggaguma si ba léegi, billaahi duggaguma si. Ku ngeen yaakaar si TikTok bi, bu ngeen ko andee ma jël kaani roof sadam roof ko si data ndeem ba mu sàlli. Yéen xam ngeen loolu sax. Ku ngeen yaakaar ne mën na leen défendre si TikTok bi, bu ma andee ndeem sama yére xeex bi, ma jël ndey kaani sadam bi kat ko ndeem, dëgg ko ndeem poobar ba mu mokk, suy ko si data ndeem. Doomu xaj. Yéen da ngeen gis nit kenn ne acharné wu bañ ko pour lan ngeen di bañ nit? Parce que seen ndey yi liggéeyuñ, seen baay yi liggéeyuñ. Bu ngeen yeewoo du ngeen ndékki, bu ngeen yeewoo du ngeen añ, bu ngeen yeewoo du ngeen reer. Ngeen xar seen data ndey yi, nekk nit yu soxor, yéenewu leen kenn am, di acharné wu si doomu jàmbur. Léegi nit ñëw wax dëgg bi, ah Kaliphone dañ ko fay, Kaliphone dañ ko wéef, data nday wéef. Man Maam Ndiaye Savon dina ma wéef ëllëg ci biir mu def nag su dul noonu ma dal ci kaw, mu ñëw naan devant tout le monde ba muy saaga fi mama wéef a ngi nii 10 000 wala 20 000. Yàlla tere appelam si boppam soxlawu ma ko. Kon yéen xamu leen kuy Kaliphone. Kon yéen xamu leen kuy Kaliphone. Léegi scienceal tey ba may défendre maman bu yëkkati woon benn 30 000 mayoon ma tey, bu may xar data ndeyam dina ñëw ne pourtant lekk na sama 10 000, na ko génne, na ko génne. Saa man du ma yenn nit ñi si TikTok bi de, ñi ñuy fay ñuy changer ay veste. Man ku def lu deful ma xar sa data ndey. Acharnement bi moo bëri. Maman mu noon siffler récréation bi mu jeex, mu toog di seetaan, parce que du ndeyam la ñuy taf, parce que du yaayam la ñuy saaga. Mais bu tollee foofu ngeen sulli jël ndeyam, xar data ndeyam, coow li ne kur. Man moom xam ngeen ma, bu ngeen ma saagaa man lijjantiw ma leen, bu ngeen ma commentaire leen man lijjantiw ma leen. Damay xooli fu mu gën a safee, jëli ji ndey yaay mama ñëw katt ko ndeyam fii, adduna yëpp di gis. Man guerre bu ne guerre naa ko. Bu seen xol yi naqaree ngeen katt ndeyam ngeen live bi, bu leen ma seetaanati. Ba ma commencé live bi, kan ci yéen laa woo téléphone rek ne ñëwal? Ba ngeen di ubbi seen data ndey yi, Kaliphone dafa cuubu, dafa changé veste, seen data ndey da ngeen ma moom. Damay laaj ndax da ngeen ma moom. Damay laaj rek ndax yéen yéen a ma moom. Yéen nit day nekk jullit jékki-jékki ne xaaral léegi nekkatuma jullit, catholique laa, dafa libre. Nit day nekk chrétien jékki-jékki ne tuub naa, nekkatuma chrétien, musulman laa, dafa libre. Xanaa léegi catholique bii nga xamante ni jóge na si diine catholique ñëw si diine l'islam, xanaa kooku dañ ko corrompre? Damay laajte rek. Catholique bii Toppoon diineem, juddoo si, yaroo si, màggee si, dem ba jëmmi jamono mu ne man damay génn sama diine, damay dem ma tuub, damay nekk musulman. Est-ce que da ngeen ubbi seen data ndey yi ne catholique bi dañ ko corrompre, jullit yee ko corrompre? Du da ngeen naan def nga lu rafet, def nga lu rafet. Waaw, man maa ngi si TikTok bi. Heure jàppale maman ba mu jotee, jàppale naa ko, taxawu ko de gauche, taxawu ko de droite. Yéen ñii di ma naan da ngeen di may xarab tey yëpp di commentaire seen data ndey, yéen ñëpp fii ngeen doon toog naan merci Kaliphone, merci. Yéen a xar seen data ndey torox. Ñaata yoon ngeen ne ma merci? Waaw, boo ma nee merci démb, tey nga ñëw bëgg maa xarab, man loolu laf may saf. Man dama leen a xam. Ba ma live ndey sama live démb si guddi 3 heures du matin, y avait 10 000 et quelques personnes. Bu ngeen nekkoon ay dëmm du ngeen ma lekk. Ba ma yeewoo maa ngi nii sangoo gu ma, ndekkee gu ma, du maa ngi nii wax nicement, good fine. Yow Bamba jigi bii di woote na ndeem moom ay jinne la àndal, sëgam moom laa toj cottu ndeem, damaa lijjanti ndey ay maman vulgaire. Lan ngeen mën ci Kaliphone? Du ngeen xar seen data ndey yi au lieu ngeen désabonné wu, ngeen bloqué. Nga xam ne bu ma live sama suba, gannaaw suba, gannaaw suba, fii ak un mois, 2 mois, 3 mois du ngeen ma gis. Man damaa lijjanti ndey ma maman vulgaire. Dafa yor sama kër, dafa yor sama dépense, dafa yor sama jabar, dafa yor sama doom, dafa yor sama wërsëg. Ma taal ndeem ba mu tàq. Tey ngeen mën a ñëw toog di ñàpp ndeem naan da ngeen di naan Kaliphone dañ ko fay. Xanaa bu fay doon am ba xeex bi méttee laa doon ànd ak Mame Ndiaye Savon. Xanaa boobu kon lu ma ko laajoon mu jox ma. Xanaa boobu kon lu ma ko laajoon mu jox ma. Kon yéen xamu leen ma, amu leen argument. Bu ngeen di kii da ngeen war a def seen analyse ne waa lan moo xew ba Kaliphone def nii. Ah, dafa gis ñu ngi xeex doomu sénégalais di ko métital, te loolu mën na jural kooku dara ëllëg si biir. Mooy kooku suba mën na sa xaru, mën na désespéré ne damay tuxu sama Sénégal, xaaral ma dëkk ji Gambie wala ma dëkk ji Guinée, changer nationalité. Yéen du ngeen jàngat de, man damay jàngat. Dama toog gis acharnement, kenn bëggul injustice. Maman ba mu fi toogee ñu jàpp ne dañoo teg ne dañ ko teg injustice, dañoo ñëw farak moom jàppale ko. E mu jeex, mu jeex. Mais bu ñu gisaatee ñuy teg beneen doomu Sénégal injustice, dañuy ñëw taxaw kooku jàppale ko sans attendre rien au retour. Sarab ndeem xaaruñu ko si. Ngeen di ubbi seen data ndey naan wëy dañ ko wéef, dañ ko fay. Dama soxla appel téléphone Mame Ndiaye Savon bay soxla wéefam. Yéen bu ngeen toogee naan Kaliphone Sall Mame Ndiaye Savon mu ngi koy fay, loolu met na sens, parce que amu leen lu ngeen wax, amu leen lu ngeen wax. Mame Ndiaye Savon bu amee wéef na ko wéef ñu mu doon àndal daawaati jéeg, daawaati jéeg, daawaati jéeg ba semaine bi yëpp na ko may ñooñu. Fukki dërëmam soxlawu ma ko, barki alxuraan, fukki dërëmam soxlawu ma ko. Man da ngeen ma gën a nekk sénégalais wala gën a ma gën a dégg olof. Man damaa xool lu leen di neex. Bu doon damay xool lu leen di neex damay toog fii naan maman seul, mais xooluma lu leen di neex, dama ko xoolul. Lu tax may xool lu leen di neex? Da ngeen far ndeem fen, ñu si bëri ndeem faux compte ngeen def doomu data ndeemi. Ñu si bëri si yéen amul ku si dëggal boppam nekk ab jeeg bu toog. Faux compte ngeen def, def photo maman vulgaire, di commentaire, di ubbi seen data ndey yi. Bëggu leen jàmm, bëggu leen salaam. Bu ngeen bëggoon jàmm, bëgg salaam, maman vulgaire bu nekkee fee di liggéey, Mame Ndiaye nekk fee ci liggéey, da ngeen di xar seen data ndey xooli lu ngeen def. Mais defu leen ko de. Da ngeen di bëgg toog di ruube pour TikTok bi di yëngu, kaa rek ngeen di topp. Parce que xam ngeen maman bu toogee fee di jaay, Mame Ndiaye toog fee di jaay, yéen du ngeen am lu ngeen commentaire. Te comme ay nitu iblis ngeen, lu ngeen di commentaire ngeen di wër. Moo tax di ngeen def le tout bu Mame Ndiaye Savon dugalee photom sax ngeen dem foofu ne ko laalaake sël. Xanaa loolu moo gën a toj seen lëfal ndey. Yéen du ngeen ay nit. Nit ki boo ko bëggul, bul dem compte TikTok di ko abonné, di ko seetaan ba di ko commentéral. Yow Mame Ndiaye Savon neexu la, maman moo la neex, désabonné wul si moom. Bu live bu ko déglu, boo rombee ay daggitam bu ko seetaan.
Bul dem ci kontam mu dugal photom, nga dugg foofu naan kaan sa daal lii xeewi na, sa greffage bi ñaaw na, sa xeesal bi mooy na, yu katt ndeem yooyu, parce que da ngeen a soxor. Te loolu moo dem ba bëri. Man bu ma waxee dama war a wax, mag laa, ancien laa. Du ngeen ay nit, soxor ngeen, añaan ngeen. Te tey bu ngeen toogee ba naan laalaake sël, dafa fekk Mame Ndiaye Savon sang ndeem, ragg ndeem, raxas ndeem, jox ko ndeem rakkal mu lekk ba suur ndeem, mu jox ko dessert. Bu ko Mame Ndiaye Savon seetaanoon heure bii mu ngi toog ndeem torox sonn, néeg bu baax sax munu ko am. Mais maman vulgaire tey jii bu sante Yàlla ba pare, warul sant yaayam, warul sant papam, Mame Ndiaye Savon la war sant ba yomal xiyam. Da ngeen di méngale lu méngoo, bëggu leen dégg-dëgg, mais dee leen méngale lu méngoo. Dëgg yi bu ngeen ko déggee maa leen ko wax, loolu du concurrence. Diggante Mame Ndiaye Savon ak maman vulgaire, concurrence amul foofu. Nit koo xam ne moo la doon laab, nit koo xam ne moo lay naan teel fii demal nga jënd nday dibi, teel fii demal nga jënd loo lekk, teel fii demal jënd yére, teel fii joxal sa jëkkër. Kooku nit amul fayam. Ngeen di ñëpp ndeem tey taxaw naan da ngeen di def concurrence. Ana concurrence foofu? Lu Mame Ndiaye Savon téye, maman vulgaire dafa téye genn wala xalaat walaat bi daf ko xalaata téye. Li mu taxawal maman vulgaire dafa xaaj taxawal ko. Seen xol yi ñuul yi bu ngeen ko continuer, maman vulgaire waxuma la kër, terrain Tivaouane Peulh sax du ko am, parce que seen xol yi rafetul, ay workat ngeen. Ngeen nekk ay baadoo la. Moom en tant que jigéen bu safoon puub kër Mame Ndiaye Savon la ko doon puubi jee, ndax seen duusi forox. Maman vulgaire bu safoon puub da koy kepp ba dem kër ñam Mame Ndiaye Savon puub ko foofu, ndax seen duusi tilim. Yéen dem leen xooli vaaru maman vulgaire, forox ënn xasaw xunn. Xanaa tey la mën a téye dara di sañseeg di kenn xamut, ngeen di sonal nit ñi, di tànqal nit ñi. Da ngeen di méngale lu méngoo, boole lu bokk. Koo xam ne bu demee Tambambalu Dubaay wala mu dem Chine, lan la fay def? Chinois bi ràng ma lii ba jamono neex, wala chinois bi tegal fii lali, xaaral ma vidéo ko, après dugal ko sama compte TikTok, bu ma amee ki nga xamante ni mooy client ma jaay. Mame Ndiaye Savon deful loolu. Bu demee Chine du ne benn chinois tegal ma fauteuil yi fii wala lali fii, ma filmer ko dugal ko sama compte, bu mu amee client jox leen li ngeen moom, jël li ma moom. Defu ko. Day yóbbaale loolu ak loolu, dem ne chinois bi tout ça combien, chinois bi calculer ko, mu fay ndeem, ñu jox ko reçu mu dugal ko ci conteneur, mu vidéo, mu takk jóg ñëw port, mu dédouané. Dee leen boole ndeem lu bokk, ngeen di méngale luy méngoo. Dee leen boole luy bokk, ngeen di méngale luy méngoo. Bokkul. Li leen dese dafa bëri, tojagu leen fenn. Sandaga vee feex mënu leen fa jënd dara, rangu rek. Ngeen bëgg tànqal nit ñi, bëgg reeg nit ñi, wax ju bëri. Yéen da ngeen a war a tëj seen gàtt yi. Tey mënu leen fi am patron boo xamante ni ay jigéen dajale seen xaalis jox ko pour xaalisu natt, mu doxaan day xaalis ba tëdd si. Dinaan damay voyage Chine, balaa nit di voyage Chine, xaalisu nattu jàmbur yi na ko fay ndeyam. Kooku munul jaay valeur tey, munul incarner leadership ci biir Sénégal. Trian trian la, trian trian la. Da ngeen bëgg neex na neex, da ngeen bëgg mu métti na saf. Lu nit mën a waxal Mame Ndiaye Savon ci Sénégal fii lu dul nga soxore ko, na nit wax, na nit wax ne Mame Ndiaye Savon xale bu góor bii moo ko jox 10 000 wala 20 000, kooku ndeyam judduwul Sénégal. Na wax ne que mës na arnaqué nit ci biir Sénégal, kooku amul ci biir Sénégal, amul. Yéen ki ngeen yaakaar tey ni ko def leader dinaa da ngeen koy raxas, kooku dafa tilim, mënul set. Parce que sénégalais yi mu arnaqué ñooñu ñu ngi fii deewunu, yàgg nañ fi yëg ay live.
Man mi woona ma, fenalu ma ko. Ndey Gueye deewul, maam deewul, ñu ne dimbali ko bu ko laayfal xaalisu nit yu mu lekk. Mu naan dama am ñu ma teggil, ñooñu ñoo dem Nicaragua di duulaale noonu. Bu ñu lekkee nattu jàmbur rek joxoñ ko waa Nicaragua. Daa am ñu bari bokkoon sama natt, ma teggil leen ñu dem Nicaragua. Duuli neen Nicaragua, ku fa dem yóbbaale wu fa xaalisu nattu jàmbur. Da ngaa jaay sa terrain wala nga jaay sa oto wala nga liggéey dem sa Nicaragua. Ngeen xamee ko noonu. Da ngeen am leadership bu baax. Tey leen méngale luy méngoo bokkul. Am leen 1 milliard de tapotage, xool ndax compte bancaire tapotage yi dafay dugg. Ba taxaw jotee, yéen ñii di ñàpp ndeem tey di mer yépp, li ma taxaw maman vulgaire taxawu leen ko. Li ma taxaw maman vulgaire taxawu leen ko. Te maman vulgaire na génnee audio fu ma ko mës a audio ne Maam Ndiaye dafa bon, dafa lii wala leneen, du ko am. Man suis pas dans ça. Ba ñuy déggante, bu génnee audio dam ko ne focusal, bul tontu. Loolu laa doon wax ci kaw, liggéeyal. Te looloy dëgg, te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Dama ne loolu mooy dëgg. Ngeen di ñëpp ndeem, du ngeen xool ko tooñ. Kan si yéen moo bëgg ñu jëloon sa yaay di naan moom la ñu dugal ay lomotifam? Yéen war ngeen kontaan si loolu. Bu ñu jëli joon yaay mama kat ko ndeem defal ko iya dugal ko telegram, dina leen neex. Boobaa da ngeen di deenoo. Acharnement boobu laa gis, ma ne leen basta, kat leen ndeem ak li ngeen am. Doomu sarab ndeemi. Yéen ñii di naan va répondre Serigne Nandite, kooku bu ma ko répondre ban valeur lay am? Serigne Nandite ay tuuna ma ngi taxawaalu ci mbedd bi, ay buna ma ngi taxawaalu ci mbedd bi, ay dóora ma ngi taxawaalu ci TikTok bi. Man dama am jotu kooku. Kooku dafa doon référence ci Sénégal ci góor yàlla. Mu génn yore ndeem ab sump. Man bu may tontu damay tontu ko yore kooy. Na woddu beeco. Yéen ñi di naan Serigne Nandite, nee leen ko na wuti beeco mu wodd, yorul kooy. Na jël xee fer à passer mu paase ndeem kooyam bi mu joxaat ko bajo. Man dama am jotu ay day wax pour am ay vues ci Kaliphone, moom xam na loolu. Mais Ahmed Cissé, xam ngeen ne ndeem papam jàpp ay taalibe di jàngal taalibe yi, katt taalibe yi ba Yaya Jammeh ñaf ndeem ci kaso bi. Moom Ahmed Cissé mu toog devant tout le monde mu ne ba muy nekk daara sëriñam moo ko katt si bun. Man kooku dama koy tontu, kooku dama ko nawloo. Mu toog fii dem yóbbu xale bu jigéen ak lu yàlla wax ci alxuraan, mu toog ci digg penc mu kat xale bu jigéen bi filmé ndeem flagrant délit ñëpp gis, si koo xam ne nee na dafa jàng alxuraan. Kooku mën na toog fi naan day joxe leçon de morale. Mu jékki-jékki keroog bulleeku taatu neen ni ko ndeyam juree woon, ubbi ay kooyam. Kooku référence la. Man damay moroomu ndeyam Ahmed Cissé andala buri ay xuuram mu ngi taxawaalu si TikTok bi. Ngeen di ubbi seen data ndey yi naan kooku buzz la bëgg, buzz. Kooku maa ko jàngal baa comme maman vulgaire nu ko Maam Ndiaye dalalee baa. Ahmed Cissé maa ko jëkk jox micro ci réseaux sociaux. Kooku mënumaa yeb. Góor jigéen beey góor jigéen bi moo toog devant tout le monde mu ne sëriñam katt na ko ci bun, moo ko wax devant tout le monde. Baayam nekk fële ca Gàmbi jàpp ay xale di leen jàngal katt leen ba Yaya Jammeh tëj ko. Loolu Gambien yi duñ ma bàyyi ma fen. Saa waaye man zéro faute. Nit bu toogee si TikTok bi Naan Kaliphone dafa encaissé ripaas, data nday ripaas. Mame Ndiaye Savon ba ma gëjee dégg ak moom am na 3 mois léegi. Abonné wu ma si moom. Li ngeen di koy def moo naqari ñëpp. Ma ñëw jàppale ko. Soxlawu ma appelam, soxlawu ma jërëjëfam. Bu mu toog sax si live am ne Kali merci, soxlawu ma ko, soxlawu ma ko. Bu nit taxawee ne Mame Ndiaye Savon dafa jox Kaliphone xaalis, nit boobu da ngeen ne ko ne hey, andil ñu preuve, ana Wave bi génneel, wala ana audio bi. Ngeen xar seen data ndey di sosal nit. Man nit daf maa mën a sosal. Mame Ndiaye Savon bu amee xaalis bu muy fay du ko jox boppam. Pour lan muy fay? Fay pour lan? Lii nuyoo la woon rek pour ngeen ndekkee ko. Pour vous dire, bu ngeen toogee seen live ngeen ubbi seen data ndey ba seen règle ndey di sotteeku benn par benn. Terewul bu ma yeewoo maa ngi dox sama soxla. Te dama bëgg ngeen désabonné wu ba ma am 20 abonné, ba xool ndeem man abonnement yi ndax day tax bu ma live du ma am ay vues. Ñaata nit ñoo am ay abonné? 5 millions abonné, 4 millions abonné, 3 millions abonné, 2 millions abonné. Bu ñuy live da ngeen di gis ñoom 2000 personnes à la part. Damay laajte rek. Ndekki ñëw na, bu ma sangoo ba ndekki ba toog ci kanam, añ bi dina ñëw d'ici 15 17 heures. Dinaa taal live jàkkaarloog nit ñi, jàkkaarloog yéen. Yéen xam ngeen ne man bu may live du ma fay sama caméra, damay taal sama live jàkkaarloog Sénégal. Bu may xar seen data ndey, toj seen data ndey one by one. Yéen xam ngeen loolu. Yéen xam ngeen ne ñii di taal seen live di fay écran, Kaliphone bokkul ci loolu. Dama nekk ci kaw lal bi nii rek, damay couper léegi, xëccaat sama mbaaju nelaw ba si kanam. Il est que 14 heures moins, tëddaat ba si kanam. Tey la dimanche, dew ma fen. Bu ma yeewoo jàmm, sangu ba set wicc, jël sama café au lait, sama pain beurre, ndekki ban fatt tarek, ma fas yéene taal sama live jàkkaarloog yéen. Boobu la doom di neex ndeem. Ngeen xool ndeem combat bi maman vulgaire siy gagné wala Mame Ndiaye siy gagné. Yéen reewu leen, yéen xamadiwu leen, ay doomu xaj, ay nit yu amul benn reconnaissance. Maman vulgaire tey bu bañ bëggoon tey coow li jeex, jeexut bu yàgg. Ngeen naan non, maman vulgaire warul woo ay awuskiti, warul woo awuskiti. Ñaata yoon la dafay vidéo di naan maa ngi nuy awuskiti sama waa ji doomu xaj. Bu ñu jëloon ndeyam kat ko ndeyam ci Telegram dina ko neex. Bu ngeen toog place Mame Ndiaye Savon, kan ci yéen moo bëgg ñu jël yaayam def ko luñ ko def? Kan ci yéen? Kan ci yéen? Kan ci yéen? Damay laajte rek, kan ci yéen? Doomu xaram Ahmed Cissé bu toogee di ubbi data ndeyam di naan way di mer, c'est parce que Mame Ndiaye Savon wuyu ko téléphone. Kooku kay xam ngeen ne xol bu doxaan ndeyam la yor, xol bu sarab ndeyam la yor, xol bu toj cottu ndeyam la yor. Woo nit ki téléphone jëlu la rek tax nga siisu. Attends, kii nee na Kali nee nañu dañu laa fay te Rox moo la booleeg moom. Loolu awma si tontu. Ki toog ne Kali nee nañu dañ laa fay, Rox moo la booleeg moom. Man bi may xam Mame Ndiaye Savon, Rox xamu ko. Ok, léegi bu nit ñëwee ne Kali Rox moo ko booleeg moom, kooku na leen génneel audio fu Rox booleeg Mame Ndiaye Savon wala boole leen appel. Loolu kay c'est simple, du dëgg. Yéen ñi naan 2 millions, 2 millions, 2 millions wu lan? Yéen ñi bind 2 millions, bu leen mit ñi bind 2 millions, 2 millions wu lan? Expliquer, wax leen, wax leen. Bu dee am na nit ku toog ci TikTok am mu ubbi data ndeyam mu naan Rox moo boole Kaliphone ak Mame Ndiaye, mais da ngeen ne kooku yow yan yaa ngi ban dëkk? Mu ne la maa ngi dëkk sàngam. Ñu ne ko mais li ngay wax ni ana preuve bi? Li ngay wax ni ana preuve bi? Xanaa looloo gën a leer.
Man buñ ma tuumaale, du man maa war a dindi tuuma, kii tuumaal moo war a andi preuve. Ñii di naan Cuccu Cissé moo ko wax, dégg nga, dégg nga, dégg nga, nee na Ahmed Cissé neen dañ laa fay 2 millions. Kon xanaa moom ba mu défendre Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon daf ko fayoon. Du lii la ñuy wax ci duuli. Xam ngeen ne Ahmed Cissé duul rek lay def. Ahmed Cissé duul rek lay def. Nee leen ko na génne kaamil mu taal en direct, adduna yëpp di génn di gis, mu waat ndax loolu am na, du ko def. Barki alxuraan. Déggu leen ma de. Cuccu Cissé moom mu ngi Amérique, man maa ngi France, Maam Ndiaye mu ngi Sénégal, Roxo ngi Allemagne. Waaye yow ñun bu dee def nañu appel man ak Maam Ndiaye Savon ak Rox, Cuccu Cissé nu mu koy yëgee? Xanaa loolu mooy génn di wax te xamul lan lay wax. Mais man loolu duma naqari. Moom yàgg na fee toog di duul, yàgg na fee toog ne Clara moo rey benn gel, yàgg na fi toog di fen, toog na fii ne Amadou Ba mooy jël li nga xamante ni mooy élection yi, toog na fi di duul ak leneen ak leneen. Xëy na da ngeen ma yéene 2 millions, yàlla na 2 millions yi ñëw ak jàmm, yàlla na ñëw ak jàmm. Léegi nee leen ko moom ba mu fi toogee di xas mama, xanaa Maam Ndiaye Savon ñaata la ko fayoon? Non, gis nga nit bu waxee wax bi dof, yéen seen nopp na wér. Cuccu Cissé bu taxawee tey mu ne Kaliphone dañ ko fay 2 millions, posé leen ko question bi ne ko Cuccu Cissé, kon yow xanaa bu ñu delloo kaset yi, yow fii nga toogoon xas mama tagg Maam Ndiaye Savon, kon yow ñaata lañ la fayoon? Kon xam ngeen ne ay duul foofu la commencé. Pour yéen ñiy bokk sama tim, yéen a tax sax may waat. Yéen ñi bokk sama tim, yéen ñi ma gëm, bu fekkente ni Maam Ndiaye Savon, waxuma la 2 millions de, bu dee mës naa lekk 100 francs am wala 500 francs am wala 1000 francs am wala 10 000 francs am wala ba fu mu mënti toll, yàlla bu ma gisanteeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee def naa appel man ak Maam Ndiaye Savon ak Rox, yàlla bu ma fekkee sama njëriñub doom. Pour yéen ñi nga xamante ni nag yéen a topp Kali, yéen a tax rek, parce que damay bañ duulkat yee nga naan waa Kali li ñuy wax est-ce que dëgg la du dëgg. Mais ñeneen ñi je m'en fous, ñeneen ñi je m'en fous. Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen bokk team Kali di béggee Kali, bu fekkee dugg naa appel, waxuma la tey wala démb de, ci kaw aduna, bu fekkee mës naa dugg appel man Rox ak Mame Ndiaye Savon ñu def appel à trois, yàlla bu ma fekkee 18 heures tey, yàlla nañ ma robi. Bu fekkente ni Rox woo na ma téléphone ne Kali dama lay booleeg Mame Ndiaye Savon, yàlla bu ma gisanteeg yonent yàlla Muhammad, barki salaatul fatiha. Rox musuma woo ne ma kaay ma boole la ak Mame Ndiaye Savon, musut am. Musuma dugg appel man ak Rox ak Mame Ndiaye Savon, musul am. Bu fekkee ba tey jii nii nii ba si dimanche bii, bu fekkee mës naa lekk 100 francs Mame Ndiaye Savon, yàlla naa gën a yées si lu sunu borom bind. Barki alxuraan mësut am, alxuraanul karim. Léegi moom mii di woote ne boppam mooy sëriñ naan di tey, ni ma waatee nii, na waat ci alxuraan, na waat ci billahi wallahi wataalaahi Mame Ndiaye Savon jox na Kaliphone 100 francs, du ko waat. Mais xam nga nit bu toogee live am amul argument di ñëw di duulaale noonu, c'est-à-dire loolu mooy amul argument, amul argument. Mame Ndiaye Savon mën na taal live am muy tey wala suba, mën na teg loxam ci kaamil alxuraan ne Kaliphone Sall ba ma gëjee wax ak moom téléphone daf na 3 mois. Mame Ndiaye Savon mën na teg loxam ci alxuraan ne bu fekkee Kaliphone mës na lekk sama 100 francs, yàlla li mu yor yépp yàlla na seey. Man soxlawuma dërëmu Mame Ndiaye Savon, soxlawuma sax mu toog ci live am ne Kaliphone jërëjëf, parce que man sénégalais xam nañ ma ba pare. Xam nga kan moo soxla ay jërëjëf ak yooyu? Ku bëgg siiw, ku bëgg siiw mooy xaar ñu koy tudd ci ay live. Man Mame Ndiaye Savon gënuma siiw, ba may siiw Mame Ndiaye Savon siiwul, moom xam na loolu, moom xam na loolu. Ahmed Cissé bu toogee yéen a ma commentéral fii sax, moom laay wax ni ay duul ak a mën a duul.
Looloo gën a soof ci kaw suuf, ngay live di duul di fen, ay nit jàkkaarloog yow ngay ubbi sa bajo bi di fen. Ahmed Cissé, yoroo kooy bajo nga yor. Nit ñi dañoo bëgg boo taaletee live, lépp loo leen di wax nga andi leen preuve. May leen ma. N'est-ce pas? Ahmed Cissé bu toogee live am, Cuccu Cissé mu ne leen Kaliphone Sall, Mame Ndiaye Savon daf ko fay 2 millions. Xam nga lu mu waroon wax? Déglu leen audio bi mu play audio fu Mame Ndiaye Savon di waxee Roxu yónnee naa Kaliphone 2 millions yi, wala raq Mame Ndiaye Savon di audio ne waaw, dem naa ci Wave bi. Waaw, mais attends, xanaa Wave ñi fay liggéey bari nañu, bu ñu gisee transaction. Non mais bu du ma toog fii sax dinaan damay justifié wu quoi, du ma toog fii naan damay justifié wu vraiment, parce que nit ku andi ay duulam moo leen war a andil ne duul yee ngi nii. Cucu Cissé lu dul mu wax leen ni que baayam moo ubbi woon li nga xamante ni mooy daara fale ca Gàmbi, jël ay xale jàpp leen, katt leen ba Yaya Jammeh jàpp ko tëj ko ci kaso bi, waxu leen dëgg. Cucu Cissé bu leen waxul ne ba muy jàng daara sëriñam jàpp na ko katt ko ci bun ba loolu moo yóbbu ndey xelam bi ba fu mu toll nii, waxu leen dëgg. Cucu Cissé bu leen waxul ne toog na yóbbu benn xale bu jigéen këram di katt xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi filmé ndeem taatu neenam, waxu leen dëgg. Tuuti Cissé bu leen waxul ne def na keroog taatu neen tëdd ci kaw lal ubbi bunam bi ay kooyam tee ko ŋàbb ko, waxu leen dëgg. Man preuve laa andi. Cucu Cissé ba mu toogee ci TikTok bi naan Kaliphone nee na lii Doro Gueye, Kaliphone nee na lii Wally Seck, Kaliphone wax na lii Macky Sall, andil benn preuve. Man ba ma ñëwee di leen wax ci Cucu Cissé dama andi preuve. Dama ñëw ne leen dem leen sama TikTok, lien Telegram bee ngi foofu, dem leen xooli cucu yi. Yéen ñëpp ba ngeen demee gis ngeen cucu. Man preuve laa andi. Man tooguma fii ne ko Cucu Cissé katt nga wala kattoo. Dama leen ne dem leen sama Telegram, yéen ñëpp da ngeen dem sama Telegram. Bi ngeen demee sama Telegram ba ngeen ñëwee ne waaw lii kooy la, lii cucu la, boobu baatu xale bu jigéen ngeen di dégg. Xale bu jigéen bi ne ko kii dafa soof, mu naan toogal ni yow, toogal ni yow, toogal ni yow. Boobu est-ce que da doon jàng alxuraan? Déedéet. Boobu est-ce que da doon julli? Déedéet. Boobu dafa katt def taatu neenam. Yaa ñàkk jom woo, yaa ñàkk jom, yaa waye di woo, yaa waye di. Yow bu doon góor dëgg nga, say cuccu ba ñu génnee nga waroon désactiver sa compte TikTok. Waaye boobu laa téegal sa ndey nga daw live yi un mois naan dang siy dóor, dang siy fayu, naan yaa ngi dem te ñëw. Boo ñëwee Kaliphone Sall dina gis lu métti. Ñëpp di ma woone ma Kaliphone moytul moytul, ma ne ko data ndeyam du ko def. Nga dem ñëw, sénégalais yépp yaakaaroon ne boo ñëwee da ngay andi dara, nga ñëw nga rus. Loolu bu leen ko fàtte sama gars yi, génne naa ko TikTok bi un mois mu dem congé. Déggoo ma de, nga jékki-jékki toogati taal sa live ne Kaliphone Sall bu live janvier, mooy janvier daaw, du janvier bii de, bu live janvier ku yor sàngara na ma jox ma naan. Loolu nga waxoon, yéen a ngi fàttale ko. Cucu Cissé moo ko fi waxoon non, mu ne Kaliphone Sall bu live janvier ku yor sàngara na ma jox ma naan, parce que boobu dem na si ay sëriñam soi-disant, ma xar data ndeyam ak fu mu demoon ak yépp. Kon ana xam-xamam bu muy wax? Nga war ne am nga xam-xam. Kaliphone jël say kooy saam ko si Telegram bi. Yow sa xam-xam nag xanaa nga war ko mën a dóor Kaliphone nag. Kon loolu da leen di wan ne que duulkat la, loolu da leen di wan ne fenkat la, loolu da leen di wan ne que amul ndey xam-xam. Waa nit bu amee xam-xam nga jël xam-xamu nit kooku ñëw génnee ay kooyam dugal ko Telegram, boobu ba léegi def na un an ak lu teg dara daluma kooku, ana xam-xamam? Sama gars yi ñi amee xam-xam boo leen tooñee lundi balaa mardi nga gis dal nañu sa kaw.
Dama ne ñii amee xam-xam, boo leen tooñee lundi, mardi dal nañu seen kaw. Andala buri duulkat beey duulkat bi. Yow li la naqari si xeex bi yëpp mooy da nga woo Maam Ndiaye Savon, jëlul sa ndey. Yow Maam Ndiaye Savon lu muy wax ak yow? Nga siisu, nga mer, nga bokk golo gi. Nga siisu, nga mer, nga bokk golo gi. Nga jommi jomet, nga jommi jomet. Yow lu la Maam Ndiaye Savon def dara, ngay ñëw ne xaara wooy ma ñëw dal ci kawam attaqué ko parce que woo nga ko téléphone jëlul. Yaa yor xol bu doxaan ndeyam kay. Woo nga nit ki téléphone jëlul, nga ne danga koy mere si loolu. Kon yow doo nit. Yaa ko fi défendre woon de, yaa daloon ci kaw maman vulgaire de. Léegi looy wax? Looy wax? Damay laajte rek, looy wax? Man apprenti maman bu ma saaga ma xar data ndey maman. Nitu maman bu yëg live naan daf may xas ma opéré sarab ndey maman. Man sama xeex day metti de. Man bu ma nit tooñee, du ma ñëw di la fayu de. Kii tax nga may tooñ, kooku laay xar data ndeyam mu saf sàpp si yéen. Dama bëgg ngeen jëndaan ndey yeneen musuwaar yi weex tàll, xam ne di ngeen jooy ba dëtt génn. Waaw waaw, di ngeen jooy ba dëtt génn. Désabonné wu leen, ngeen xar seen data ndey yi xool bu ngeen désabonné, est-ce que bu may live trois personnes amay seetaan? Yéen ñii naan da ngeen di défendre maman, yéen seen data ndey kan si yéen la maman xam? Kan si yéen la maman xam? Damay laajte rek. Yéen ñii toog di ubale TikTok bi, kan si yéen la maman am numéro? Non, je demande. Yéen ñii di toog di naan maman seul, kan si yéen la maman xam këram? Xamul seen kër, amul seen numéro, abonné wul si yéen. Maman nag am na numéro Kali, yàgg naa woo Kali, déggante naa Kali. Kali jël xaalisam dimbali ko it te Yàlla tax ma kañotal ko fi ndeem mu toroxooy mu sonn. Man maman vulgaire, Mame Ndiaye Savon, lii laa si gis, lee laa si gis, ñëpp laa jox liggéey fu mu toll nii. Tapoteurs yi jox naa leen liggéey, commentaire kat yi jox naa leen liggéey, liveur kat yi jox naa leen liggéey. Wax naa leen ko de, nu ma neex laa koy yëngale, nu ma saf laa koy yëngale. Loolu da ngeen di koy nangu. Li ma saf, lu ma neex laa koy doxalee. Ku mer sa data ndey, waaw, ku mer rek sa jobbu ndey. Man ancien laa, lu ma saf laay def, lu ma saf laay def, lu ma neex, lu ma surumle laay def, lu ma sentir laay def. Kali rek, Kali seul ba xool seen data ndey yi, lan ngeen mën ci Kaliphone, lan ngeen mën ci Kali, def leen ko. Yéen acharné wu ñu ndeyam ci kaw maman ngeen di mer. Gis ngeen ni ngeen toogoon di acharné wu ci kaw Mame Ndiaye Savon ay jouri jour, weeri weer, yéen a ngi acharné wu ci kaw Mame Ndiaye Savon, mu leen di neex. Bu ma leen xëccalee maman vulgaire ba andi ko ba toj la fal ndeyam, da ngeen di xaru ji. Boobu ngeen di xam ne acharné wu baaxul. Yéen ñëpp di ngeen tuub ba ñu egg foofu. Dina saf sàpp si moom. Man aw ma jotu tontu benn apprenti. Man bu may xar data ndey seen patron bi ngeen yaakaar laa jël marteau piqueuse kat ko ndeyam si data ndeyam bi ba perte blanche yi génn. Mu saf sàpp fu ne ni yéen a ngi jooy ba wadd, yéen a ngi naan subhanallah. Kat leen seen ndey. Ba ngeen toogee fii toog barki démb ak lu ngeen toog naan ay waxu lomotif du da ngeen doon kontaan. Léegi bu ñu nee dañuy jël marteau piqueuse kat ko ndey si data yaay maman vulgaire, ngeen naan da ngeen di mer. Lu tax ngeen di mer? Du ngeen kontaan. Bég leen, bég leen, ma ne ngeen bég. Lu tax ngeen bëgg jooy? Lan moo tax ngeen bëgg jooy? Ku ñu fay sa bor Nga mer, li nga lebale rek moo baaxul. Toog ngeen fan yi yëpp dinaan waaw waaw, vidéo yi ma gis, waaw waaw, yéen ñëpp ngeen ubbi seen data ndey yi. Loolu yëpp mooy walaakaana yi, doomu data ndeem yi ngeen acharné wu. Yéen ñëpp. Léegi nag buñ naree jël marteau piqueuse, du xam ngeen marteau piqueuse? Marteau piqueuse moom xam ngeen ko, mooy foo xamante ni dafa am ndeem, xoola ciment bu katt ndeem ànd ak fer béton bu wow koŋ, nga ñëw di ko katt ndeem foo mu naan kar. Xaar moo leen marteau piqueuse. Xaara, attends, bu ma juumul amoon naa fi marteau piqueuse. Xaara rek moo leen luy marteau piqueuse. Xaar leen tuuti rek. Je vais vous montrer c'est quoi marteau piqueuse bu ma juumul. Ok, marteau piqueuse a ngi nii. Ba perte blanche yi katt ndeem. Waaw, bu ko defee yéen ñi ma saaga yëpp, bu ko defee mu doon match nul. Ok, bu kenn jooy nag, bu kenn jooy, bu kenn mer. Waaw, bu kenn jooy, bu kenn mer. Waaw, comme xeex xeex la, comme xeex xeex la. Seeni ay nit dañuy jàpp ay nitu jàmbur di saaga, ngeen di bég. Kon bu ñu saaga, interdit de pleurer. Bu kenn yëg ci live yi naan lii Kaliphone wax ëpp na, subhanallah, yaayu maman vulgaire dafa dee, subhanallah. Xar leen seen data ndey fële, toj leen seen cottu ndey. Saaga nañ fi yaay Maam Ndiaye Savon, chaque jour ñu ngi koy saaga, chaque jour, chaque jour. Donc nag bu ngeen mënee jënd ji ndeyam ay mouchoir rek, ngeen jënd ji mouchoir. Xeex xeex la de. Ay nitu Maam Ndiaye Savon seen xeex dafa des. Dama gis na ñee depuis ñuy acharné wu ci Maam Ndiaye Savon, seen réplique dafa des. Nit da ngay mën sa nit. Kee lu mu ko jaral rek na la ko jaral. Amul ragal, amul sarap ndeem. Lu mu ko jaral rek na ko jaral. Waaw, man loolu laa xam. Guerre day saf mondial. Comme ñoom ñoo woote xeex, na saf sap, na saf sap. Buñ bëggee jàmm nag jàmm am. Te bu ñu bëggee jàmm, mama dina leen ne na jàmm am. Dina leen woo si suuf ñoom ñëpp ne bàyyi leen coow li, gaay yi bàyyi coow li, ku ne dox sa dox. Da ngeen di ko koy teg katt si la fal ndeem amoñak, accéléré ndey pédale yi ba mu xar data ndeem. Bu toogee naan sama ndey bu dee ba ñu ngi koy saaga, ñu ne ko ba ngay gis ñuy saaga yaay jàmbur, artu woo waxoo si. Yàlla dëgg la bëgg. Foo ngeen comprendre loolu. Man moom saaga leen ba yomal xiyam, je m'en fous. Waaw,